La may duñ la may jàmm, duñ la may salaam. Lu ne ñu wax la, lu ne ñu tuumaal la, lu ne ñu yàq la ko. Booy dund lijjantiwuñ la, booy dund faalewuñ la, mais boo deewee Sénégalais yi ñëw kontaan si yow. Hey, quelle hypocrisie! Sénégal d'aujourd'hui, ils préfèrent les morts qu'aux vivants. Quand tu vis, ils n'ont pas besoin de toi. Quand tu vis, ils te parlent mal. Quand tu vis, ils te calculent même pas. Mais dès qu'on a entendu que way dee na, way, chacun jël son fauteuil, chacun jël son sajaada, chacun commence à ouvrir sa bouche par rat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 . Ñii di wër buzz, ñii di bàkkaaru. Léegi dañuy dem sax bay bàkkaaru si nit ñi dee. Cey Yàlla sunu Borom! Sénégal, Sénégal qu'on a perdu nos valeurs, Sénégal qu'on a perdu sunu lépp. Sénégalais yi jël si deewu waa ji gaañu barki dem boo njaay, au lieu ku si nekk ne: "Ah, diw de gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, jékkal koy bàkkaaram." Ku si nekk teg fauteuil déeta waaye balaa ñuy dee nag ñu jël photo waa ji affiché ko. Te ba muy dund kenn si ñoom affiché wul waa ji, kenn, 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 kenn. E waay Samba, léegi daal nit ñi dee yi lañu gën a bëgg que nit ñi di dund. Waa ji ba muy dund amul ku doon dugg si compte TikTok am di ko naan li ngay def nice na. Waa ji ba muy dund amul kenn kuy dem si compte TikTok am di ko partager. Waa ji dee, ku ne di ubbiiku, ñii naan maay Derrick, kii ne maay Colombo, kii ne maay John Walker. Mais ban Sénégal la nu nekk? Ñi si bëri nag ñoom ñëpp ñu ngi France gii comme man, wala Amérique ak wala Espagne wala fu mu mënti doon, ñëpp ñu ngi extérieur. Waaye yéen ku dee Sénégal, yéen ngeen nekk extérieur, fekkewu leen lu dul ngeen dégg ko si réseaux sociaux ñu ne diw de dañ ko rey. Yéen ngeen bëgg ne yéenay doon enquêteurs yi, ndax lan? Yéen a ngi si wut buzz. Sénégalais yi tamit, dof qu'ils sont, ñëw foofu naan waaw waaw, patati patata, radadi dadada. En ce moment kenn si yéen ñaanalul waa ji Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kenn si yéen tegalul ko benn sax soowu alxuraan ne alxuraan bi may teg de Yàlla na ko fekk ci biir bàmmeelam. E waay Samba, ngeen toog, Sénégalais yi wër leen, ku si nekk nag di bàkkaar bàkkaar bay wut bàkkaar si ay nit yu dee. Ku si nekk di sos. Allahu alam, Yàlla rek a xam lu xew. Fekkeewu leen. Yéen ñi nekk Sénégal sax ñoo mënta xam mbir mi nu mu demee. Yéen ñi nekk Europe am temps ba bëgg a dee, ku si nekk di ubbeeku naan borom kap bi, borom greffage bi, borom fiso bi, borom costume bi, borom xaftaan bi. Waaye yéen, yéen a fekkee. Subhanallah, dëgër fi Sénégalais nii la ñuy tuumaalee doomu aadama yi chaque jour nag. Nii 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 ngeen jàpp doomu jàmbur bi, am Aziz, andil Kayre, andil Paate, yóbbul Dabala, ngeen di wax si moom. Fee mu tëdd mu ngi soxla noppaleku, fee mu tëdd mu ngi soxla Yàlla sunu Borom jéggal ko ay bàkkaaram, fee mu tëdd mu ngi soxla ngeen di koy yónnee ay ñaan. Defu leen ko. Ku si nekk taf ko nag sa page TikTok, hey, di si wut visibilité nag. Vous cherchez du buzz ba ci les morts, vous cherchez du buzz ba si ñu génn àdduna, vous cherchez du buzz ba si nit yu dee. Hey Sénégal, TikTok, on va où avec toi? Fan lañ jëm ak TikTok? Fan la ñu jëm ak TikTok? Ku si live am 1000 personnes rek commencé gën a ngandal mbir bi, 2000 personnes nga teg ne yaa rëdd kaaba gi, di wax lu la wóorul. Wave bi kay, kii connecté Wave bi kay, ñii kay dañ ko rey, jël téléphone bi def ko si kanam bi, ñii kay est-ce que xeexunu? Yéen xamu leen si dara, xamu leen si dara, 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 dara. On a notre police nationale, la police scientifique. Loolu mooy seen liggéey, mooy ki xam ne def na naka sudul noonu, ñoom dinañu ñëw xool yan trace la ñuy topp ba mën a élément enquête bi jox leen fii mooy yoon bi, fee mooy yoon bi. Mais yéen, yéen a ngi brouiller sax, yéen a ngi brouiller sax enquête bi, yéen a ngi koy brouiller.
Mais heureusement ba police Sénégal ñor nañu bii peeru ñor, du ñu déglu benn gunóor bu nekk ci TikTok bi naan est-ce que du Kaliphone, est-ce que du Kumba, est-ce que du Paate, est-ce que du Mademba. Ngeen di lekk doomu jàmbur yi nekk Sénégal te deewagunu. Te loolu ngeen dëkkee chaque jour. Lan la ñuy wax? Lan mooy jëw? Lan mooy jëw? Jëw mooy ngay wax ci ginnaawu nit. Loolu la ñu jàngal. Lan mooy jëw? Dañu ne même booy wax ci nit ki lu baax, même bu ko fekkewul sax, waroo wax ci ginnaawam lu baax. Exemple, loolu la ñuy wax de. Dañoo ne doomu aadama, même boo koy témoigner lu baax, bu fa nekkul waroo ko wax. Waxuma la ak nag nga koy témoigner lu bon. Jëw mooy yaa ngi lekk nit ki. Kii dañ ko rendi, dañ ko rendi wala dañ ko jam, mais yéen, yéen a ngi lekk, lekk. Waa lekk ak rendi bu gën? Lekk bi moo gën a bon. Jëw bu njëkk da ngay gis nit audio Kaliphone: "Allo Kaliphone, diw de ëmbal na diw, diw de tëdd naag diw, diw de." Mais léegi bañ ngeen WhatsApp yi, léegi vous venez sur TikTok, vous faites ça, waaye live 100 000 personnes toog, eh diw a def nii, diw a def nii. Mais loolu mooy jëw, te si loolu ngeen dëkk. Yéen ak reykatu nit yi yéen a yem kiif kiif. Sénégalais yi, yéen ak reykatu nit yi, yéen a yem. Kee dañoo ñëw fekk ko këram, agressé ko, mais yéen da ngeen di fekk nit ba ci biir néegam, lekk ko. Sénégal da ngeen di fekk nit ba ci biir néegam, ngeen wann ko, ngeen coob ko, ngeen chandis ko, ngeen yëy ko. Loolu ngeen dëkkee du matin au soir. Ka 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 ka. Lan mooy ka? Mooy wax si nit. Dañu ko tere wax si doomu aadama, rawatina ngay wax si moom safaan. Dañu ko aaye en tant que jullit. Bàkkaar la wax si deru nit, rawatina nag lu la wóorul. Te looloo bëri si TikTok bi. Wally Seck nii, Thione Seck naa, Kumba Gawlo nii, Dabarens ne, Kaliphone nii, Mamadou ne, patati patata. Du matin au soir, sénégalais yi si loolu lañ dëkk, si loolu lañu dëkk, wax lu leen wóorul, wax lu dul dëgg, di sosal ay gor. Waa léegi nag après ngeen bëgg ëlbatiku fi naan Aziz Dabala kay ki ko rey ki kay ku ko jege la. Bés bu ne ngeen lekk nit ñi te yéen a gën a jege nit ñi. Arrêtez cette hypocrisie, ça ne marchera pas, du dem. Sénégalais yi da ngeen di wut buzz bay wut buzz si ay nit yu génn àdduna, mais c'est du jamais vu. Ku si nekk daal yàqamti na taal live am, ñoo jël Aziz Dabala def ko si ginnaawam. Te ba Aziz Dabala di dund, kenn si yéen mosul dem ci kontam tapote ko tapote. Aziz Dabala bëggul lii, xaar ba mu dee ngeen di wax si moom. Lu tax ba muy dund waxu leen ci moom? Aziz Dabala dañ ko rey, mais ni ngeen maandu woon ci moom ba muy dund, maandu leen ci moom bi muy deewee. Soxlul ngeen di wax si moom. Ñii doon wax si moom ba muy dund, ñooñu ils sont bien placés pour wax si ñoom bu deewee. Peut-être ñoom sax daan nañ ne waa Aziz mën na fecc de, Aziz mën na sànce de. Ñooñu mën nañu taxaw génn tey ne nii ak nee. Mais nit yoo xam ne mësuñu xam Aziz Dabala, gannaaw ba mu deewee lañ ñoo def recherche. Ku si nekk nag di ubbeeku, ku si nekk di ubbeeku, di dollil sa bopp baakaar, di tuumal ay doomu jàmbur naan est-ce que du borom musóor bi, est-ce que du borom kab bi, est-ce que du borom greffage bi, man damay soupçonné borom kab bi, man damay soupçonné nu mu waxee pat. Mais attends, da ngay déglu, tu vois que ñee, mais ñii ñeme nañ Yàlla. Eh waay, Sénégal moo ñeme Yàlla. Eh subhanallah. Yéen nekku leen police, nekku leen gendarmerie, fekkewu leen enquête, xamu leen ban jour la mbir mi am, fekkewu leen ban heure la am. Mais taisez-vous, laaju ñu leen dara, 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 dara. On vous a rien demandé, parce que lépp lu ngeen wax ay fen la, parce que fekkewu leen, fekkewu leen. Ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Japon, ñii ñu ngi Tëngéej, ñii ñu ngi fan. Dëj bi mu ngi am Pikine, dëkku leen sax alentour Pikine. Bëgg buzz jar na ko, bëgg buzz toog di fen dinaan man dama soupçonné. Mais looy soupçonné? Lu la si ku la laaj, ku la ne yow yaay enquêteur bi, ku la dénk dossier bi, qui t'a demandé, qui t'a sonné? Tëj ko, noppil. La police va faire son travail. Police bu defee liggéeyam, police ku mu ne yow la, yow la, parce que police du ñëw di ne yaakaar naa. Police du ñëw si yaakaar naa. Police danoo am li nga xamante ni mooy police scientifique. Jamono ji tey jii, bu doon France la fii, même am na nu ñuy xoolee sa kanam rek dinañ xam ne yaa rey.
Mais kooku ñu rey, dañoo ne rey nañu, tëj nañu, tëj. Mais y a les empreintes digitales, y a les empreintes. Dinañ xool miir yi. Police scientifique ba mu ñëwee, jël na miir yi, def ci benn produit, parce que boo yéeg escalier yi, lu mu dee dee di nga jël sa loxo di ko teg ci escalier yi. Ba ngay ubbi bunt bi, lu mu dee dee sa loxo bi dana laal loko bi. Lu mu dee dee, bu dee ci biir néeg bi la attan na sa loxo laal fauteuil yi, laal fauteuil yi, laal meuble yi. Police scientifique bu ñëwee dafay jël produit boo xam ne da koy wis ci mur yi, da koy wis ci lépp. Ñoom ay gants la ñuy sol. Loolu la ñuy jël dem yebbi ko fenn, daa di koy liggéey, daa di xool yan empreinte ñoo jaar fii, kan ak kan ak kan ak kan ak kan ñoo jaar fii jour bi. Ñoom ñu ngi ci liggéey bi, ñoom yàqamti wuñu. Sénégal yàgg nañu toog dégg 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 am na ku ñu rey pendant une semaine, tëj ko ci oto. Mais après da ngay dékki dégg ñu ne sunu police feeñal nañ ko ba ñu ngi def reconstitution des faits. Kooku day ñëw nangu ko ne man la, ba ma koy rey nii laa def, nii laa def. Mais attendons-nous, pourquoi les charrues avant les bœufs? Lu ñuy yàqamti pour wut buzz, pour bàkkaar, pour tuumaal koo xam ne leer na la leer Yàlla yaa ngi koy booleeg tak ak àdduna. Yenn Sénégalais dof yi ñu doon, bu ñu déggee ñu ne Kaliphone la kay, ñu ne waaw waaw, Kaliphone la kay, xaritam la, génnu si Kaliphone la, dëmm jaay, dëmm rey la, jaale la, patati patata. Mais arrêtez, arrêtez. Benn moment faw ngeen arrêté di sosal doomu aadama lu la leerul, leeru la. Woykat ba woy na ko, juddooguñu, looy waxati na lay leer. Est-ce que leer na la? Leeru la. Bul foog, bul foog, bul foog. Au moment bi ngay foog rek yaa ngi bàkkaar. Au moment nag nga dem foogatoo, da nga dem ba tudd naan borom kab bi la. Est-ce que du Kiné? Est-ce que du Momo? Est-ce que du Jazz? Est-ce que du Daouda? Est-ce que du Fata? Eh, arrêtez benn moment, arrêtez. Kii dee de un soxlawul loolu. Ñi nga xam ne seen dooma dee, muy yaayu Aziz wala frère Aziz, soxlawuñu loolu. Lu nu soxla mooy Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Lu nu soxla mooy ku def jëf ji, Yàlla na ko sunu borom weer. Mais soxlawuñu ngeen di ñëw naan est-ce que du Kumba? Kumba mën na nekk, mën na nekk Kumba kay. Kee ne déedéet, du doon Kumba, Tafa lay doon, Tafa. Lu ngeen ci xam? Lan ngeen ci xam? Lan, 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 lan? Lu dul bëgg bàkkaar. Seen bàkkaar yi dong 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 war na leen doy képp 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 képp. Ngeen xool borom bi nu mu leen ko jéggale. Parce que fee ñu jëm, fee ñu jëm, benn bàkkaar ëpp na lool yóbbaale ko foofu. Fee ñu jëm, 1000 tiyaaba tuuti na lool pour nga yóbbaale ko. Mooy kër ak yowmal xiyaam. Fee ñu jëm yowmal xiyaam, boo defoon 1000 tiyaaba, 1000 tiyaaba yooyu da nga ko war a xeeb. Boo xamoon def 2000 tiyaaba. Fee ñu jëm, benn bàkkaar ëpp na fa. Boo xamoon bul def bàkkaar. Waxuma la ak sunu bàkkaar yi ñu nekkoo yi nag, yi ñu nekkoo yi, ngeen di si dolli yeneen bàkkaar, parce que wax lu la wóorul bàkkaar la. Yaa ngi fen. Waaw, si sal dans une semaine police ñëw def déclaration, ñu ne dañuy defaat reconstitution des faits, ñu dem jëli ji benn nit boo xam ne mu ngi dëkk ba ginnaaw sebi xotaan, andi ko, police jiital ko. Waaye yéen ñi doon naan borom kab bi la, yéen ñi doon naan kin la, mbaa di ngeen dundati? Di ngeen dund kay, parce que loolu lijjantiwu leen ko. C'est ça, jamono boobu lañ nekk. Kersa moo amatul. Nit bu njëkk da ngay rus. Boo waxee naka sudul noonu, nga wax ay fen, après di nga toog un an doo génn. Mais après jour nga ah dañ ko yaakaaroon rek, waaye ah dañ ko yaakaaroon, on croyait, on croyait. Tee ngaa noppi, tee ngaa noppi. On t'a pas bouclé, on t'a pas demandé, on t'a pas sifflé. Police la nu wax, la nu dénk enquête bi. Yow doo sax ab jaaykatu tiga dege, waxuma la nga nekk ab policier. Sénégalais yi mel ni ay dof tamit, jox visibilité nit ñi toog jël seen temps, ñii seen tablier, ñii seen fauteuil, ñii jël ndox bu sedd, ñii naan jus, ñii jël seen boisson. Jamono jooju ñu ngi leen naan tey la màggal Tuuba bi. Kenn waxul màggal Tuuba bi de, gars yi suba la wala gannaaw suba la, borom Tuuba lii la defoon wala lii, wax si lu am njëriñ. Déedéet, ku nekk di wut buzz. Ma toog sama rukku ndeysaan, ay nit na ma Kaliphone génnal wax. Ma ne leen man dama jël congé, parce que sénégalais gi da ngay wax ba yow mal xiyam. Te li ma doon wax a ngi nii si Sénégal, on ne change pas. Dëj am na, fekkee woo, fekkee woo, doo dëkkandoo, doo dëkkandoo, doo dëkkandoo, dëkkoo si koñ bi.
Dëkkoo ci alentouru koñ bi, dëkkoo ci département bi, dëkkoo sax ci région bi, dem na sax ba dëkkoo sax ci pays bi. Yaa ngi bitim réew, yaa ngi ci bitim réew, nga commencé di tuumaal ay doomu aadama parce que lan? Tu veux la visibilité. Sénégalais tamit, au lieu ñu ñëw ne ah, kii waxu dof lay wax, kii aw ma jot di déglu li, waaye ah, il se fout de nous, mais il se fout de nous. Kii xelam dafa sut sudu xel ba moom muy jékki-jékki naan kii la wala kee, ñu nit ñuy gëm ne kii la wala kee. Arrêtons, arrêtons, respectons-nous, ñu joxante cër. Doomu aadama bu génnee àdduna soxlawul bruit bi, soxlawul bruit bi, parce que bruit bi yëpp amul lu mu koy apporter fee mu tëdd. Des milliers de personnes yu si seetaan, di si commentaire, di si wax. Il cherche de la visibilité, ñiy dugal ko si YouTube bi di si gagner xaalis, di si am xaalis ci néew ku dee. Il cherche de l'argent. Mais fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Ay nit yu dee, ay nit di si commerce. Yenn info yi, yenn site internet yi, chaque jour ñu tàllal seen micro ay borom saret, jaaykatu cere, pour ñooñu di si wax. Après ñu ñëw dugal ko si YouTube naan subhanallah, xibaar bu bees, qu'est-ce qui passe, ak kii wax na si. Fekk lu muy wax yëpp ay wax yi daanu si saret pour gagner de l'argent si nit ku dee. Sénégal googu lañ toll, Sénégal googu la nu nekk. Sénégal goo xamante ni doo wax lu jëmale réew mi kanam, Sénégal goo xamante ni doo wax lan mooy développer Sénégal, Sénégal goo xamante ni wax ay futilité, wax loo xam ne leeru la. Lu la leerul leeru la, lu la leerul leeru la. Man munuma si wax parce que fekkeewu ma. Man bu ma waxee, mais du question dëgër fit, mais ñeme Yàlla la, ñeme Yàlla. Xam nga yenn yi dëgër fit dafa am ak ñeme Yàlla am. Man maa ngi France. Mbir mi fan la am? Sénégal. Fan la am? Pikine. Fi mu am Pikine ak sama kër, oto du ko daw 5 minutes, mais nekkuma fa. Même bu ma nekkoon Dalifort bi ma dëkk, mais fekkeewu ma. Lenn rek laa mën a wax.
Ñoon Kaliphone génn naan woy affaire bi yomb na, ki ko rey kay war nañ ko xam. Mooy ki ko jege woon ki way sa bëgg way gars yi ñooy signalé. Xam nga live booy def TikTok, olof laay wax, ils ont pas compris. Il faut ñuy détecter, xool yan moo ngay wax. Et puis comme ñu ngi si dégg ay waxu dee, et puis mu ngi noonu. Mais de toute façon lii moo ne woon rek ñu xaaral ñu génn. Ñun moom dañuy am du ñu bokk gis-gis ak yenn Sénégalais yi, parce que Yàlla dogal na ni lekk nu naanu nu sunu nelaw doyut. Mais ñun bu nu andee sunu wax ñu wax rek, ñii dëgg soxal dëgg dinañ ne ah, lii de mooy dëgg. Maandu doomu aadama maandul, doomu aadama maandul. Waaw, doomu aadama maandul. Loo xamul fan la, yëgoo tinoo fekkee woo, loo si wax lu ne yaa ngi dugal sa bopp. Am ñuy dem ba naan ay artiste ñoo yónnee. Dëgër fit ak bëgg buzz, ah, dëgër fit ak bëgg buzz, dëgër fit ak bëgg buzz, dem ba siy tuumaal doomu jàmbur. Mais vous mettez mal doomu jàmbur ñooñu ak même la famille. Vous mettez mal doomu jàmbur yooyu ak la famille. Da nga leen di mettre en mal parce que ñii ba ñuy dund ñoom ñoo doon ànd di kaf di foo di ree. Yéen ñi di si wax yépp, kenn daadul wax si ñoom. Ñoom ñoo doon ànd seen ànd, ñoo doon dund seen dund, ñoo doon xamante seen xamante. Yàlla dogal na lii am, am na, mais laissons la police faire son travail, laissons la police faire son travail. Police buy wut ay indice du ñëw di ko wutee si TikTok bi. Kon sunu police gën a ñàkk fulla, gën a ñàkk fayda. Sunu police buy wut information du si TikTok bi la koy amee. Ba ñu naan nañu woo frère kii ak nañu woo tante kii ak nañu yor kii yor Wave beeg, kii daaji buntu beeg, kii doon garder kër geeg, jardinier beeg, manager beeg, yuuxukat beeg. Mais attends, attendons d'abord les résultats. Looy yàqamti? Looy yàqamti? Lii am, kooku mu ngi tëdd fi mu tëdd. Yow looy yàqamti? Yow mi nekk si dunia, démb si guddi dem nga sax ba summi sa jabar ba tëdd ak moom, lijjanti woo kii dee, sa yoon nekku si. Kii di naan sàngaram, moom mu ngi naan sàngaram. Kii di fecc, mu ngi fecc. Wax ji yëpp ñëw si TikTok bi la, tu cherches buzz mbelelelelele. Après boo paree lekk sa cere ba mu fees dell, naan sa ndox.
Il faut qu'on arrête. Il faut qu'on arrête di wut buzz si ay nit yu dee. Li ñu war a wax si Sénégal bëri na, fees na del. Li ñu war a wax si Sénégal fees na del, bëri na. Liñ nar a wax si Sénégal ak bëri, ñu épargner nit ñu génn àdduna. Li ñu war si Sénégal ak bëri, buñ ci doon bind livre du jeex, mais ñu épargner loo xamante ni fekke woo, yëgoo, tino. Duma la déglu, duma la jox importance, jamais. Duma la déglu, duma la jox importance, parce que je sais que li ngay wax ni yow man mënoo ma informer. Yow mënoo nekk dëkk bi wala dëkk bee, nekkoo ci réew mi, nekkoo ci kër gi, nga may jox information. Dama leen waaye tëj ko, waaye képp ko noppil. Bu Sénégalais yi bëri meloon ni man, non, laisse tomber. Duma la déglu, duma la faale, lijjantiwuma la sax. Li ngay wax ni ay waxu dof la, ay waxu pour cherche du buzz la, ay waxu kasaw kasaw. Yow fekkee woo, fekkee woo, fekkee woo, yow yëgoo, yow tino dëgër fit rek moo la poussé pour nga ne est-ce que du kii, est-ce que du kii. Pour lan nga teg foofu est-ce que du kii? Foo ko teg? Est-ce que du kii, est-ce que du kii? Lu la si, lu la si, est-ce que kii la, est-ce que kii la? Xaaral ba police ñëw. Police bu ñëwee du ne est-ce que kii la. Police mën na la woo enquête pour déglu la, fekk bokkoo si, c'est juste mu am say information. Jamono jii borom kër gi dañ leen di woo, ñiy dëkk si kër gi ñoom ñëpp police da leen di woo. Loolu c'est normal pour di déglu ku nekk sa version, mais taxul ñu ne ñoom la. Déedéet, dañuy déglu. Police day creuser, police day creuser. Yàlla dogal na ñun sunu kër Dalifort am na benn joolaa bu fa luwe woon, yàgg na, 97, 1997. Aéroport la doon liggéey, amoon salaire bu baax, balaa weer bi di dee sax day fay luwaasam. Yàlla dafa dogal weeru koor jot, heure xëdd, ma génn di jënd ji mburu. Ba ma génnee di jënd mburu, fekk mu ngi toog ci buntu kër gi, parce que chaque 6 heures du matin oto aéroport yi moo ko doon jël si ba buntu kër ga. Mooy boobu aéroport Léopold Sédar Senghor bu Yoff. Ba ma génnee di jënd mburu, mu ne ma: "Ah, fais attention de, moytul agresseurs yi wala bandi yi." Comme Dalifort laa dëkk, zone agression la woon jamono jooju surtout. Ma ne ko ok. Ma jënd ji mburu, ñëwaat fekk ko mu toog ci buntu kër gi. Ñu dugg, ñu xëdd, ñun ñëpp ñu tëdd. Doom yi chaque jour bu ñuy jàngi dañuy yeewu ay 7h20, ñëw ànd ak sama jarbaati pour dem jàngi. Jour boobu 6 heures pile la yee doom yi. Ñaari doom la am, ku góor ak ku jigéen. Mu ne: "Génn leen ngeen jàngi." Mais doom yi ne: "Papa, jàngi heure bi teel na, 6 heures du matin." Mu ne: "Génn leen ngeen jàngi." Doom bu góor bi, comme daf ko ragal, daal di gàddu ay kayam, tegu si yoon bi dem. Doom bu jigéen bi ñëw si samay jarbaat ne xaaral mu tëdd foofu ba ay 7 heures et quelque, mu ànd ak sama jarbaat yi dem. Si noonu doom bu jigéen bi am lu mu fàtte, dellu ci biir. Papa ji ne ko: "Xoolal ma dëkkandoo bi," mooy ko mu takkalool ki, kooku tamit joolaa la, ne ko mu abal ma paaka. Yàlla dogal doom bu jigéen bi dem ci dëkkandoo bi, fëggu ko, ne ko: "Sama papa mu ne nga abal ko paaka." Kooku jël paaka abal ko, doom bi jox ko ko, doom bi dem. Mu yaakaar ne doom bi dem na jàngi. Doom bi ñëw si sama jarbaati tëdd. Ñun daal ñoo jékki-jékki, doom bi tëddaat ba si kanam rek, fàtte ne am na lu mu fàttewaat. Ba mu duggee ci biir néeg bi, gis papa ji mu ngi dagg baat bi sunu biir kër, sunu kër ñun Dalifort. Li may wax kenn waxuma ko. En 1996 97, doom bi ñëw yuuxu ne sama papa mu ngi rey boppam. Ñu ñëw dugg si néeg bi, gis day jël paaka rendi, dox ba ci ëtt bi, tuur deret, delluwaat toog ci kaw lal bi daggaat.
Ñu yee sama papa, ñëw gis, sama frère, sama sœur, waa kër gi yëpp gis. Mais comme paaka la yor tamit, kenn mënul intervenir. Si noonu la lañ xaara ñu wooyu chef de quartier, mu ñëw mu gis. Si la ñu woo police ak sapeur pompier. Le temps police di ñëw, chef de quartier ñëw na. Chef de quartier ba mu ñëwee, mu gis waa ji di dagg di tuur. Balaa sapeur di ñëw, waa ji commencé di def tour ci ëtt kër gi, di def tour, di def tour, jékki-jékki daanu. Fi mu daanoo foofu la deewee. Ay mbokkam bañ leen wooyee, bañ ñëwee, dañoo ne kii dañ kaa rey, munul nekk. Te foo fekkoon waa ji day jàng alxuraan te kaamilam sunu biir kër. Lii kenn waxuma ko, kenn waxuma ko. Sunu kër Dalifort, waa ji ba mu ñëwee dañoo ne ñii famille bi am na ku rey kii. Si la police ñëw def enquête, ñu woo sama papa, woo samay frère, woo samay sœur, woo ke ko aal paaka. Doomam bu jigéen moo ñu si setal ñun ñëpp. Doomam bu jigéen moo ne sama papa moo ñu yee ak doom bu góor bi mag la, sama morom la, moo ñëw ne sama papa de tey moo ñu yee 6 heures du matin ne dem leen jàngi. Man ku góor ki ma dem jàngi parce que parcelle laa doon jàngee, mais ku jigéen ki comme école bi soriwul ak kër gi, c'est 10 minutes, mu dem tëdd si ñee. Doom bu jigéen bi am lu mu fàtte, ëlbatiku ci néeg bi, gis papam di rendi boppam. Si la yuuxu. Doom bu jigéen bi ne man maa gis sama papa, kenn rendiwu ko, maa ko gis muy dagg. Si la yuuxu, loolu moo sauvé suñu waa kër yëpp. Témoigné doom yi. Maire bi ko abal paaka ñoo takkaloo néeg, kooki dafa luy woon suñu kër, joolaa la. Ñu ne maire bi lu wax nga abal paaka? Mu ne ah, dëkkandoo bu ñëw ne abal ma paaka, da nga koy ne abaluma la. Noonu la génnee àdduna, kenn reyu ko, moo rey boppam. Te pourtant am na ñoo xam ne bu ñu toogoon dañu naan lii munul nekk, nit munul rendi boppam. Te pourtant maas teg sama bët, dafa doon dagg, bu daggee xëcc, noonu la doon def. Moo tax lu ñu naan mooy li ñuy naan rek, lii am tey man xaw ma si dara. Lii am tey jii Pikine, muy waajooju génn àdduna, dañ ko rey, yàllaa xam. Dafa xeex, yàllaa xam. Dañu ko jam, yàllaa xam. Parce que fekkeewu ma, fekkeewu ma, j'étais pas là-bas. Na doomu aadama bu ne ah, Aziz Dabala di génn na àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm, jéggal ko ay bàkkaaram, gënal ko foofu fi mu jóge. Et c'est tout. Ku ñëw yëg si live, ah, ki fi génn de déggoon naa nit ku baax la, yàlla na ko yàlla yërëm. Fecckat la woon, yàlla na ko yàlla yërëm. Waaye déedéet, ku si nekk yaa ngi wut bàkkaar di ko dugal sa poos te xamoo ne yaa ngi bàkkaaru. Ñii di si dëgër fit di dem bay accuser ay doomu jàmbur. Ñii naan est-ce que du dëkkandoo bi, ñii naan est-ce que du gel yi, ñii naan est-ce que du tëggkatu sabar bi, ñii ne est-ce que du manager bi, ñii naan est-ce que du ki ko naroon tëggal contrat, ñii naan est-ce que du dafa am beneen fecckat bu ko añaane, bu ko siise, je sais pas. Xamoo fekkee woo, xamoo fekkee woo. Loolu moo ñu waroon ñun ñëpp ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Yeewu nanu, dégg nanu Sénégal am na kuñ fa faat, mais France gii ñu nekk loolu daf fi am tout le temps. Kon balaa nit ñi naan sécurité amul dëkk ba, sécurité amul dëkk ba, Amérique semaine passée am na ay sénégalais ñu fa rey, famille. Pourtant kenn waxu ko, famille. Te Amérique ëpp sécurité ci àdduna bi, famille. France gii da ngay jékki-jékki, amoon na ay jamono benn sénégalais bu rey jabaram, rey ay doomam. France gii, France gii moo tax yàlla nañu yàlla dolli sutura, da nga koy ñaan. Yàlla nañu yàlla aar, da nga koy ñaan, c'est tout. Du question ay Sénégal amatul sécurité, étranger yi ku si nekk di si profito nag. Étranger yi, étranger yi, Sénégal amul sécurité, étranger yi. Te ñiy rey Sénégal, ñi ñu jàpp ñu bëri Diouf, Seck, Faye, Ndiaye, Sall, Ba.
Amul benn étranger. Ku si nekk di profito nag, ku si nekk di profito di wax waxi dof, wax waxi dof. Arrêté leen di wut buzz, rawatina nag si néew. Man maa ngi nii, tafuma photo waa ji, tafuma ko, jéemuma ko taf, xalaatuma ko sax taf. Mais dem leen, di ngeen gis ku xëy 8 heures si suba ba 0 heure, photo waa ji lay taf. Waa ji soxlawul ku taf photom, ay njabootam soxlawuñu ku taf photom, parce que ba muy dund kenn si yéen taful photom. Waa ji kañ la bëggoon ñu taf photom? Mooy ba muy dund ngeen taf photom, rendre ko hommage ne kii fecckat la ak mën fecc. Ngeen taf photom di si live di ko waxtaane, ku ko xamutoon xam ko ne lan lay def, aar lay def, day fecc ci clip yi. Kii mooy diw, kii mooy Aziz Dabala, fecc na clip Demba Guissé, fecc na clip keneen ak keneen. Sénégalais ku ko xamuloon xam ko. Ku organiser événement mën ko invité, mu am si xaalis, comme loolu lay dund, aar lay dund. Mais amul kenn si yéen sax, même bu feccee, ku dem foofu naan sa li ngay def nice na. Lan la ñuy naan? Fecc dafa xaraam, Yàlla rëbb na góor guy fecc, yére yi ngeen sol dafa seere, yére góor jigéen la, xees bi nga xees du xees naturel, da nga xeesal. Yooyu lañ doon wax. Léegi ñooñu ñoo ëlbatiku jël seeni fauteuil, ñooñu ñoo ëlbatiku ñëw naan way, est-ce que lu kiyee ko rey? Lu sa yoon? C'est pas ton problème, c'est pas ton problème, parce que bi muy dund yow jàmmuloo ko woon. Moom dafa dem noppale ku ji, ah, dafa dem dallu, dafa dem noppalu si waxu sénégalais, coxorte sénégalais, bonu sénégalais. Parce que souvent yenn dund yi dee da koy gën, yenn dund yi dee da koy gën. Nga dund si benn société, nga xees, xamuñu ne da nga amoon sa benn maam boo xam ne dafa bokk si yow deret, nga xees, mu xees rek, waaye bàyyil akañe bi, waaye bàyyil akañe bi. Yooyu lañ lay wax, bàyyil akañe bi, góor du xeesal. Fekk yow dafa jël deretu maamam, mu ngi commencé xees. Lu sa yoon? Moom mu ngi xeesal, yow xeesaloo, yow tëj ko, képp ko. Sa yoon nekkul si xeesalam, képp ko. Yow am nga li la doy. Foofu la ñu toll. Gis nga Europe bi, loolu moo fi amut. Gis nga France, Amérique, Japon, kuy def tànku neen, yow ngay sol ay Nike, sa yoon nekkul si ki def tànku neen. Yow booy dawal Range Rover, kii di dawal vélo, sa yoon nekkul si kuy dawal vélo. Boo dëkkee ci immeuble, kii dëkk si néegu ñax, sa yoon nekkul. Fii xoola, kenn nekkul. Xoola, lijjantil sa problème, sa problème rek daf la doy. Mbubb ak yére ak tubéy. Sénégal nag da ngay gis ku yor ay tonam di lijjanti liibaru jàmburam. Boo demee ba di joxoñ nit ki, nga joxoñ ko, xoolal sa ñeent baaraam yëpp day jublu si yow, ne benn nga yax si Kaliphone, ñeent yëpp a ngi si yow. Xoola Kaliphone mii nu mu soofee, munoo def nii sa ñeent la baaraam yi ñëwul si yow. Booy joxoñ ñi ngay def, mais Kaliphone il nous emmerde. Mais xoola sa ñeent.